Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Xaaral ma toogaat sax bu baax, ndax lii bu may wax damay toog bu baax jàkkaarloog yéen. Abdou Karim Gueye Xuru Xara, yéen waa Y'en a marre, Bouba Ndour mu doon fërti fërti barki démb ci kaw Amadou Ba ak Kaña Gajaga, ñëw leen nii toog ñu jàkkaarloo. Waa yéen xanaa dangeen fàtte ñun ñooy ñen? Fàtte xaju fi de, dam leen di fàttali lu ndaw. Ñu leen génnoon a capable ñoo fi nekkoon, gën leen boobu bët, gën leen dëgër bët, gën leen capable, gën leen nekk saytaane, ndax ñooñu kenn xamuloon sax lu ñu doon.
Naby Vision.
Xamuñu woon ndax ñoom saytaane lañu woon, jullit lañu woon, yéeféer lañu woon, wala ay animiste lañu woon. Xamuñu sax fan lañ leen waroon a classé, fan la. Ñooñu lañ fi ne dëgg génnee, yëkkati leen ba ci kaw, ne leen rël ci suuf. Waxatuma laa yéen ñi ngeen xamante ne ay pepp ngeen, yéen ñi nga xamante ne suñu xëy xajul ci yéen. Dama ne dal leen, gis ngeen boo leen dalul ñu dalloo leen. Fii kenn moomu fi kenn, te respect nag ku nekk yaa koy may sa bopp. Comme que yéen respecté wu leen seen bopp, ñun nag dañoo respecté suñu bopp. Ku dem nag bay fërti fërti di yuuxu di tëbëkka daanu, cela veut dire que dangaa tële. Ñun nag duñu yëpp yor lépp suñu loxo nekk di rabaissé wu à votre niveau. Gis ngeen président Diomaye ak Ousmane Sonko, seeni wax yëngalu leen, dëggu leen ma de, ndax nee naa leen ñu leen gënoon ës la ñoo fi nekk, te ñooñu lañu ne nii bale yi. Instant yi xam nga lu ñu tal, nu ñuy defaraatee réew mi, nu ñuy def ba sénégalais yi kontaan. Taluñu nekk ci ay faux débat, ay débat yi nga xamante ne duñ leen yóbbu fenn. Gis ngeen bébé Jean Michel nu mu nekkee di taal lamp yi ci village yi gën a reculer Sénégal, noonu la Sonko taalee ak Diomaye taalee xel nit ñi nekk ci village yu gën a enclavé ci Sénégal. Yéen damaa xamul kan ngeen di waxal, yéen ku leen jox bopp sax laa xamul. Xanaa weñ yi ñoo leen jox bopp wala melentaan yi ñoo leen jox bopp, te melentaan sax dafa am xel. Déggu leen ma de, yéen instant yi seen bopp ngeen nekk di waxal, ndax waxu leen ak kenn. Yéen yéenay déglu seeni bopp. Ñun ñu am xel lañuy déglu de, ndax suñu xel yi mën a yokk, suñu xel yi taataan xam-xam. Waaye ñoo xamante ne jaxase ak lëndëmal xel lañ fi nekkee, amuñu seen jot. Xam leen nag luñ leen waxu, rus nañ leen torop. Bu dul loolu rek yéen xam ngeen la woon fa woon, boo leen dawul duñu daw, te xam nañu nag fu muy mujj, xam nañu lépp fu muy mujj de, ndax patriotes yi moom neexu ñoo jaakaar lool. Waaw kañ fa laa yem nag, ndax ñii dañoo nekk di woor, bëgguma fi wax loo xamante ne day xam nga rek débord.
Sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen waajur, seen xarit Fall Paradise la. Li may ñaan nag gouvernement bi, justice, Abdou Karim Gueye mi bu leen ko tëj.
Naby Vision.
Korite gi moo jub si, Korite gay jub si. Fi mu toll nii bêtise la bëgg a def pour mu fekk ci biir kaso bi, ndax daw ay responsabilité, ndax ñemewul fere, ñemewul dépasse. Waaw, fi mu toll nii xale yi song nañ ko, papa na xotti yére yi, dàll yi jóg na, xam nga soxna si taxaw nee na ko jasneer bi. Léegi nag mu bëgg a daw responsabilité, moo tax mu gën di inciter Seydina Ousmane. Waaye li ma leen ci ñaan ngir Yàlla ak yeneen de, boo ko kenn tëj. Ndax boo gisee conférence de presse bi nga xam ne du conférence de presse, loolu genre de provocation la ci jublu pour dem kaso kese la ci la ko defee. Waaye xam nga ni ñi mu àndal du ay nit yu tekki dara, moom tekkiwul dara bay tekkiloo kenn dara, wala moo wax lu Sénégal yi mën a dégg. Li ma leen di ñaan nag, bu ci kenn yey yàbbi, bàyyi leen ko ak ay insulté, ndax fi mu doon li mu bëgg programme mooy daw sobleeg pombiteer ak daal xale yi yëre yi, loolu kese la, ndax du nit ku responsable. Waaw, loolu kese la moo tax mu def conférence de presse. Bu doon naa leen ko tegal fi, waaye du ma leen ko tegal, amul sens quoi. Abdou Karim Gueye, waaw, daw responsable rek moo ko fi bàyyi, du leneen. Moom ku ko am xam ni événement lay bañ, Tabaski wala Korité, mu leer ne war na mën a génne, mu créer problème dem yoonam, dem tëddi kaso. Noonu la loolu ko daan defee ci manifestation, bu dara xewee rek mu daal di dem taxaw buntu ensemble wala fenn, daal di def benn kii, ñu jël yóbbu daal ci kaso bi, affaire bi jàll, ñu génne ko mu ñëw taxawal.
Abdou Karim, di nga ko jënd de pomme de terre ak soble ak ya cay dem ak ñawu xale yi. Bu fekkee moo tëj sa bopp bi, moo tax nga bëgg ni naa koy korité jee kaso, fii nga koy korité ci biir, incha Allah rabbi. Après nag, ba après Tabaski sax, kër bukaa bu mu bëgg a def baleen ko fi. Loolu rek laa leen di ñaan. Bu Tabaski ba pare nag, su defee bukaa boo ngeen jël yóbbu te doo ko gis mu def bukaa. Fi mu doon da leen seetlu ma lay wax. Après Tabaski dootoo leen gis Abdou Karim génn wax. Lu leer laa leen expliqué. Daw responsabilité am dong ko ba ci Sénégal. Bëggul gérer dara ci àddunaam lu koy sonal.
Salaam salaam gars yi, patriote yi, maa leen nuyu di leen siyaar. Li yow Abdou Karim Gueye, yow kenn du la tëj, kenn du la dóor, kenn du la saaga, kenn du la wax lu waxul. Yow dañ lay bàyyi ndey korte bi. Yow korte bi mooy waaj a ndey ñëw, ah, sa xel bi ndey demati nga bëgg a daw ndey responsable, bëgg ku la jàpp yóbbu la kaso, ah, pour korte nga korte ci biir pour nga dawale say responsable.
Naby Vision.
Mais Abdou Karim Gueye, déggoo lu ma la, yow korte gi di nga kat sa ndey, xottil ndey sa jabar, ah, jëndal ndey seen waa kër ay ginaar, jëndal leen pomme de terre, jëndal leen soble, jëndal leen li ci war dem joxe ndey dépense. Bu fekkee nag loolu ngay daw ba nga génn di attaqué kii bi, di wax say waxu réewande, ah, naan diw day fen ak diw day fen, yooyu yëpp du la stop, yooyu du la stop, ndax xam nañu doomi xaram nga. Yow événement ngay bañ mu ñëw. Yow Abdou Karim Gueye, ngir Yàlla doo libéré sa jabar mu dem yoonam benn yoon. Comme que yow saa yu événement ñëwee rek, ah, ngay jéem a lal ndey say pexe bëgg ku la jàpp pour nga dem kaso, ah, korité fa wala nga tëbaskee fa, ah, dawale say responsable bañ a génn dépense korité gi. Mais bii di nga ko day génne de, barki Serigne Bamba di nga ko génne. Patriote yi nag te ñoo jéem a def dara, te ñoo cotisé ku nekk 105, ku nekk 750 sax, même bu nekkee ku nekk 750 ñu dimbalee ko Abdou Karim Gueye gi ndax mu tëj ndey garam gi. Kii korité gee ñëw de, moo tax muy li muy wax, barki Serigne Bamba xamu si ndey dara, day dul ndey di dayale. Tàmm na ko nag saa yi jamonoy Macky Sall ba léegi, saa yi événement ñëwee mu bëgg a daw ay responsabilité am, génn di attaquer ak gouvernement bi pour bëgg ñu jàpp ko yóbbu ko kaso pour mu bañ a génne dépense korité. Mais bii moom déggoo lu ma la, comme lu ma la wax rek, kenn du la dóor, kenn du la saaga, kenn du la yóbbu kaso, dañ lay bàyyi ndey fii nga korité ko. Bu fekkee ne xawma yow ana ki la joxoon soble yi sax, ki la joxoon soble yi ngir Yàlla du la joxaat soble yi nga jaar si korité gi, ndax nga am loo yóbbul seen waa kër, nga am loo yóbbul say njaboot. Moo tax gën nga topp ndey plateau yi di dul ndey di dayle lu ñor na, lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax. Abdou Karim Gueye, may suñ jàmm ngir Yàlla, nga def ndey sa bopp nit, nga xam ne yow soutien de famille nga, doomu jàmbur dañ la kaa may pour nga yor ko, nga am en plus nga am ay njaboot, ah, topp ndey dëkk bi di dul di dayle ngir ku la yóbbu kaso. Yow yaa bañ ndey say njaboot, doomi xaram ji nga doon. Daw responsabilité korité rek jar na nga bëgg a yóbbu sa bopp kaso. Yow yaa tégal sa ndey Abdou Karim Gueye, doomi xaram dëgg. Mais kaso kenn du la fa yóbbu de. Fii ngay ndey korité, génne ndey xaalis bi, ñawal xottil ndey say doom, ah, xottil ndey sa jabar, jox ko ndey jëpaa, jënd ndey ay ginaar. Bu fekkee loolu ngay daw nag du fi amee. Doomi saram ndeyam ji nga doon. Yow imbécile nga rek, tekki woo dara.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Abdou Karim Xrum Xax, xaw ma nitu dëgg Abdou Karim.
Naby Vision.
Abdou Karim, gars yi xam nañ la de, léegi ñu ngi lay bëgg a nand de. Tàmm nga bu événement jubsee nga def lu la yóbbu kaso pour daw sa ay responsabilité, li la war sa kër quoi, sa joxe dépense ngay daw. Loolu nit ñi xam nañ ko de, bii du jàll de Abdou, bii paa du jàll de bu soob Yàlla. Li ma la mën a wax mooy bàyyi boo nga jéem a góorgóorlu rek, ci kàttanu Yàlla di nga joxe dépense kori gi de, kenn du la tëj. Ousmane Sonko mi nga dëkk di ko saaga nag, loolu miin nañ ko ci yow. Waaye boo amoon jom nag doo saaga waa Pastef, ndax waa Pastef bi nga feebaree yow ba say mbokk mun ñu laa faj, waa Pastef ñoo doon cotiser di la faj. Waaw, boobu buñ la bawoon ba léegi faatu nga bu yàgg. Loolu dee ko bàyyi xel ca loolu ci barke Ousmane Sonko nga ko amee. Nit ki nag moom loo ko mën a waxal lu bon, del wax yu baax yim lay defal. Boo jógee feebar ba munoo faju, waa Pastef jóg faj la, loolu war nga leen koo gërëmee. Waaw, xaalis boobu xaalis waa Pastef la woon de, te loolu ci barke Ousmane Sonko nga ko amee. Ousmane Sonko mi ngay dëkk di la di ko saaga nag du la tontu. Ousmane moom yaakaar naa amul jot, daa amul jot. Xam nga kun yónni yàkkamti ko moom du am jotu nekk di leen seetaan sax ba di leen tontu. Continuer di saaga waaye kenn du la tëj nag mukk. Di nga jox dépense kore gi ngay daw di nga ko joxe, ñàkk jom bay bëgg a dee.
Ma ne ko ci xuuru xam tey laay doog a gëm nag Abdou Karim Gueye wér billaahi, parce que Abdou Karim Gueye, j'ai l'impression que léegi day dox ci mbedd bi di xool bépp dof boo xamante ne au fait contre na Sonko rek, mu ne ko kaay bokk sama mouvement bi, wër nag ci télé yi di yuuxu, conférence de presse, point de presse. Loolu yomb na. Abdou Karim Gueye, Abdou Karim Gueye, ñun xamante nañ de, ñemee woo grenade lacrymogène barke Seydina Muhammad. Bi fi woowee Barthélémy Dias pour ne kaay ñu gunge ko, bi mu tàqee lañ la gëj a gis. Ñoo àndoon, ñoo nekkoon sur le terrain. Abdou Karim Gueye mosoo ñeme lu metti. Une deux brib di ñuy jàpp dem yóbbu Rebeuss. Cette fois ci kenn du la jàpp yóbbu la Rebeuss, fii lañ lay bàyyi.
Ngay doxe say soxla, di lijjanti sa bopp, kenn lijjantiwul. D'ici nag dans pas longtemps, incha Allah, opposition bi xaaj bi yëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo sàcc alal Sénégalais, bu ñu jógee ci kaso bi dinañ xam ñoom ñoo lay financé. Bu boobaa tu seras obligé par force nga dem wutul liggéey loo def. Abdou Karim Gueye, y a des combats yoo xam ne boo koy mënee da ngay xool ñan ngay toogal. Mënuloo dem fori ji ay ñoom alxatir doomu xaraam yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk tey di saagal régime en place, supporter Macky Sall mi doon rey Sénégalais yi ba pare naan ku fi génn ñu nangamtaan sa ndey bal. Ñun ñoo doon nekkandoo ci TikTok bi. Ñooñu nga jël tey teg sa wet ne yee yaay yow ñii ñoom ñooy défendre tey li nga xam ne moom mooy les victimes. Léegi pour gars yi comprendre li gën a simple mooy ñoom Abdou Karim Gueye, ñoom Thiat Y'en a marre, ñoom ñëpp benn objectif la ñu am. Maanaam ñoom ils parlent plus des morts de ñoom ak naafeq yi tey ñoo yem, ñoom ils parlent plutôt des cash. Maanaam ñoom li ñuy wax mooy xale yi yàq lii ak laag la, ñoom bakkan lay lijjantiwuñu leen. Dégg ngeen waa ji li muy expliqué démb bi ñu reyee le jeune Baba Kaana, woo na rapport yu ci bari, ñoom fan lañ nekkoon? Ñu ci bari Macky Sall nappoon na leen, ay góor jigéen lañ, coow lee bari rek nii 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 ñu génn ñi ña parce que on a appelé rupture.
Naby Vision.
Mais ñii bu ñu tegoon tey li ñu doon teg, billahi benn góor jigéen génn ci ñoom di wax. Ay góor jigéen lañ nag, à chaque fois ñu ngi chercher, à chaque fois ñu ngi essayer à batailler li nga xamante ne moom mooy seen combat. Moo tax gis nga dañuy jël combat bi orienté ko ci beneen fànn. Waaw, force de l'ordre la ñuy viser, la moo seen yoon, yéen vous êtes des forces de l'ordre. Bu dee loolu la, à chaque fois ñu ngi xool naka la ñuy def pour batailler seen combat, mais ñoom jamais ñu ñëw li nga xam ne moom mooy seen combat ñu assumer li nga xam ne moom mooy seen responsabilité. Jamais, jamais. Fii Sénégal képp ku fi rey bakkan dañ la àtte. Ñoom loolu la ñuy wax. Yéen xanaa bi Macky Sall di teg loi bi yéen newu leen ci réew mi. Foofu la jafe-jafe bi nekk. Macky Sall la fi toog voté loi bi, kenn jegewu fa. Ñii nag ñoom ñoo baax rek, waaye nag mbedd maa ngi noonu, yéen a ngi noonu, loo leen di xaar. Yéen vous savez très bien que le peuple n'est pas avec vous. Le peuple xamal la wax, képp ku rey seeni doom nañ ko jàpp. 2011 révolution am na fi, gars yi génn xeex Abdoulaye Wade, ay yàqu-yàqu yu ci bari, te dégguma kenn ci yéen ku ne ñooñu nañ leen woo àtte leen wala léeg laag leen. Beneen bis topp yéen ñuy wër wax leen ma kan lañ condamné ci li nga xam ne ñoom lañ jàppoon ci manifestation ne lii lañ koy toppee. Reyuñu kenn, on a tué personne. Ñun ñi ñëpp kon xanaa dañu war a dugg ci kaso bi. Kanaa kon xaaju Sénégal bi yëpp dañu war a dugg ci kaso bi, parce que ba ci région yeeg fépp yéen tey ñooñu ngeen taxaw ne yee yaay ñooñu ngeen di jiiñ ay malfaiteurs ñi yéen a gën a pire Macky Sall.
Naby Vision.
Maanaam Macky Sall doomu xaraame bi mu doomu xaraame, yéen Abdou Karim Gueye ak gàngoor boobu noonu ak dof bi nga xamante ne kenn xamul ban ngeen ko jëlee. Xanaa kay bu ngeen di xool sax ngeen xool ko ngeen di jox kàddu kii kenn xamul la loi la. Non, vraiment boy, vous faites honte quoi, imbécile que vous êtes.